Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax. Tey di ko sàkku ci yéen, Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Bi la yoon kon dañuy addu ci actrice bii di Fat Bintou Ndiaye, Fat Bintou Babel. Ginnaaw bi ngeen ko gisee kon ci série boobee nga xamante ne kon joué na ci ba série ba rek daal di jeex, kon saison, c'est fin de saison numéro 1, moom Fat Bintou mu mel ne rek kon ku nekk ci ay vacances am, waaye rek mu mel ne kon amu ca lu ca neex. Ginnaaw kon ab post boo xamante ne benn page daal dina koy def rek ngir wax ci moom ak ñenn ñoo xamante ne rek ay naataangoom lañ, daal di xam ne kon ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo nekk ci série yi dañuy utiliser rek série yooyee ngir nit ñi gën leen mën a xam, exposer seen forme, ngir rek ñi nga xamante ne kon ñoo nekk ci réew mi tey borom alal wala borom daraja daal di leen di bàyyi xel bu baax a baax. Te loolee itam dañ ciy profité rek ngir mën a am ay voyage de business class, am ay appartement de luxe ak ay voiture de luxe. Mel ne rek ñoo xamante ne kon dañuy utiliser image yooyee ngir mën cee am wala di ci jaayu bu baax a baax. Loolee nag ginnaaw ba mu ko gisee moom Fat Bintou Ndiaye, mu mel mu tax mu mel ne kon am na lu ko naqari bu baax a baax, waral kon mu daal di dem ca sënabam, daal di rek tontu post boobee nga xamante ne kon gis na ko, daal di wax ne rek désormais dootul permettre kenn muy wax rek foutaise yooyee ci dundam. Te itam xam le ne moom bi muy voyager di yéeg avion boobee sax duggagul ci sëri, ndax liggéey bi muy liggéey may na ko mu def ko, waaye nekkul liggéey boo xam ne itam da koy wane. Te it liggéey boobu du feeñ télé. Ci loolee it mu yokk ci ne kon désormais dootul mayati kenn rek koo xamante ne da ngay jug di wax lu la neex ci dundam, te lu neex waaye wax. Nee na itam lu neex waaye rek mën ngaa wax, waaye photo moom kenn dootu ko tafati rek ngir di ci wax lu la neex. Ci loolee kon mu yokku ci ne Sénégal xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Ki def post bi nag mu ne kon may na ko exactement une heure pour mu dindi photom yooyee ci page am, sinon rek na xaar kon mu mun koo yóbbu fa mbaxane doone benn. Te itam kum ci plainte rek bu sa ay mbokk itam ñaanee du la baal benn yoon, ndax dinañ xam nag. Ci loolee moom Fat Bintou Ndiaye mu jeexalee ko ne ñun ñoo ñaaw yaay ba ku jug rek ba ko yëkkati sa lu bon teg ko ci suñu kaw, ñu war a noppi. Mu ne kon dane woon dootu ci waxati, waaye kon mbir ya day bëgg a ëpp, te lu ëpp rek daal di tuuru. Te boobeeg léegi nag yaakaaroon na ne nag bu ñu waxee wax sax mu taw a tontu dinañ noppi, waaye gis na ne kon wax jaa ngay gën a jaaba joole, waral kon mu ne ko 1h30, mu ne ko kon plutôt 1h12 nga daal di def publication bi, 2h12, kon 14h12 bu jotee te post boobu dañul, incha Allah di nga jot sa plainte ak sa convocation. Loolee nag waral kon ñu bëri rek daal di ne kon Fat Bintou Ndiaye mer na nag la ginnaaw kon ba mu tontoo ko def post boobee, waaye rek ñenn ci internet yi daal di koy apporter ay soutien bu baax a baax ginnaaw ba ñu partagé kon postam boobee ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk joxe sa xalaat. Ñu ci bëri nag ne ci dëggam la nekk, ndax wax ji day bëgg a bëri, ñu bëri yàq jàpp ne itam nit ñi dañuy gis kon célébrité yi rek ci écran yi duñ leen xam, bëgg di juger seen vie.
Ne ko kon
Ñenn itam daal di koy encouragé bu baax a baax, ne ko yóbbu leen police wala porter leen bàyyi li ñuy def.
Mbokk yi, kon da ngeen wéy
En tout cas lu ci mënti am, mbokk yi, Medina TV moom wéy na di topp programme boobu wala xibaar boobu. Leneen loo xamante ne kon da ko ci amaat ci lu gën a yaatu, mu ñëwaat ci ak ci yéen ci num gën a yaatu. D'ici là, mbokk yi, wéy leen dañu topp, partager, abonné, like, bu ko defee dara du leen ci réew mi ak ci bitim réew. Waaye lépp loo xamante ne rek seen ay point de vue la ci li nga xamante ne rek ñu ngi leen koy jox saa su nekk rek, wéy leen di joxe seen ay commentaire ñu sottante xalaat. Jërë ngeen jëf.